Tey lu ñu waxoon moom la ñuy waxtaanee, Pape. Jikko. Lan mooy jikko, Pape? Melokaan. Melokaan bi mooy jikko. Melokaan bi comme yan melokaan la? Abdou Aziz, jikko mooy lan? Li nga ji. Foo koy ji? Ñu ngi ci nawet. Ba nawet bi ba taw bi waaj a ñëw, lu ñu def? Nañoo ruuj, nettoyer tool bi ba mu set pour mën a jiw mu ngir mu mën a taw, bu tawee jeb bi. Kon balaa ngay ji da ngay, dañu wax ne jikko ju rafet, dañ ne lislaam ñett ko dajale, ñett moo dajale lislaam, ñett. Bi njëkk mooy al aqida, pas-pas. Ñaareel ba mooy al shariatu. Ñetteel ba mooy al axlaaq, mooy jikko yi. Ñu ne jikko nag mooy adresse lislaam, ndax lislaam buniyatu diin ala salaasa, nañu fondement diine ci ñett: al islaamu wal imaanu wal ihsaanu. Wala déet? Islam bi ñu ni jikko ju rafet mooy adresse lislaam, mooy lay feeñal ngëmu doomu aadama, mooy lay tettale jëme ci ihsaan te mooy rafetal. Lislaam ci ay cër lay feeñ, cër yi ñoo koy feeñal, mooy liñ lay exiger ci sa yaram te amuloo droit refus. Imaan mooy lañ lay exiger ci sa biir xol, imposé la ko te amuloo droit refus. Njeexitalu imaan googu nag ca xol ak njeexitalu islam googu ci jëmm ji moo jëm ca ruux ga, ñu di ko wax ihsaan, muy vision pieuse. Moo tax ihsaan googu ca la tariqa dugg. Tariqa xol jógul, xol taxul mu jóg, jëmm taxul mu jóg, li tax mu jóg muy ruux. Waaw, nañ ne nañuy waxtaanee jikko ju rafet. Waaye lu rafet bu amee kon lu ñaaw am na. Lu rafet fu mu am rek lu ñaaw am na. Kon jikko ju ñaaw it am na. Tool bi nag ñu war koo ji, luñ fa war a ji lu rafet, lu baax. Kon lu bon la foog mu dannu. Wala déet? Waaye balaa ñoo jëm kooku, xam nga jikko ju baax, jikko nañu am ak moom relation ci mboolem lu ñu Yàlla sant. Julli am na relation ak jikko ju rafet, wala déet? Ci biir julli am na jikko yu Yàlla di dindi ci yow, am jikko yu Yàlla def ci yow. Ci biir julli am na jikko ju bon yu Yàlla di dindi ci yow, am jikko ju baax yu Yàlla def ci yow. Te bu bon boobu bon na ci yow, waaye baax na ci Yàlla. Bi baax ci yow yelloowul ci Yàlla, ci yow la yelloo, yow doomu aadama. Pape, taxawal. Allahu akbar. Rukon ba, position bi baax na, rafet na. Abdou Aziz, position bi rafetul. Rukon su jot jot nga àgg suuf, jël sa jë teg fii, position boobu rafet na, mais kan nga koy defal? Yàlla. Kon boo ko jógee waratoo woote dara ci dara jàkk ci ni laa toll. Kan koy defal kana? Est-ce que Yàlla da ko gis mu wàcc ci suuf moom? Déedéet, Yàlla du wàccal kenn ci suuf. La mu dul def nag ñun ñëpp ñoo ko koy defal. Kon tawaadu kooku di toroxlu war na jaam waaye warul Yàlla. Rëy moo war Yàlla waaye warul jaam. Dégg nga, rëy moo war Yàlla waaye warul jaam. Toroxlu war jaam waaye warul Yàlla. Kon toroxlu jikko bu baax la joo xam ne ci nit, waaye yelloowul ca Yàlla. Rëy nag jikko la joo xam ne Yàlla ko yelloo.
Ndax moom doo nga rëy, waaye ku dul moom nag waroo rëy, da nga war a wàccee sa bopp. Relation yi ñu am ak koor, yi jikko ju rafet am ak koor, luñ lay tere ci koor? Lekk ak naan ak sëy ak sa borom kër wala sa soxna, di moom lañ lay tere. Xam nga ndax ñu tere la ko? Yàlla jublu ca marié de, déedéet, célibataire ba la ci jublu. Waaw, célibataire ba la ci jublu, jublu ca marié déedéet, parce que weer rek ñoom ñu pare ca weer, su weer ba passé ñu nekkaat ca la ñu nekkoon wala déet. Waaye bëgg célibataire ba teg ci bët xam ne lii daganul, mu war koo sori. Pap, yal na Yàlla may ñu jikko yu rafet, yal na Yàlla may ñu jikko yu rafet. Pap, sànq dama wax ci tool bi ne nañ ko war a ruuj ba pare doog ko jiw, ndox ma wàcce ca mu mën a jébbi. Ndax tool ba dafa tilimoon, mooy jëmmi doomi aadama. Lana ko tilimoon mooy jikko yu bon ya moo implanté wu woon ci moom, ñu war ko dindi, war ko bay. Mel ni kër rek day am ay poto. Ñaata poto la war a am? Ñu ne ñeent. Kon poto yi sampu ba jikko yu bon yi mën a installé wu ci doomu aadama bi, njëkk ci poto yi ñu ne aljahlu mooy réer. Réer. Poto bi njëkk mooy aljahlu, l'ignorance. L'ignorant qui s'ignore la philosophie wax. L'ignorant qui s'ignore, ki xamul dara te xamul ne moom xamul dara, te jàpp na ne moom daa xam dara te fekk xamul dara. Ñaareel ba mooy, ñaareelu poto bi mooy shahwa, bànneexu bakken, plaisir. Gis nga ku réer ku ne, ku réer ku ne bànneexam rek lay topp, mooy ñaareelu poto bi. Soo ko dee yedd nag mu gis boppam, mer daal di ñëw, muy alxadab. Ñetteelu poto bay mer, lu mu jëf nag tooñ, su meree rek jëf, bu jëfee rek tooñ, mooy ñeenteelu poto ba. Ñeenti poto yooyu nag ba mu sampoo ci doomu aadama, moo tax yeneen jikko yu bon yëpp dikk, rëy daal di ñëw installé wu. Rëy, rëy googu nag ba ca tegu di iñaan. Iñaan, xam nga lu jur iñaan? Fiiraange. Poto boobu taxaw na ba kër ga taxaw na di jikko ju bon, nga bëgg a màbbal kër gi, ñu ne kon da ngay jël al ilmu, te mooy xam-xam, mooy le savoir, ba nga xam ne connaissance a koy gunge. Xam-xam, jàng ak xam-xam, boo leen sëyloo, le savoir nga sëyloo ko ak la connaissance, dafay juddoo mooy sagesse. Ñu ne xam-xam googu nag moom mooy màbbal pied wala poto bi ñuy wax réer. Taa di topp Yàlla, di soumission, moom mooy màbbal, mooy yàq beneen pied wala poto bi ñuy wax plaisir, te mooy bànneex. Ñu ne nag ñetteel ba mooy colère gi ñuy wax mer, la nga xam ne moom moo koy màbbal, moom colère ga di mer, mooy lewet. Waaye tooñ ga nag la koy màbbal mooy jëf ju baax, amalu saalih. Màbb na nag, nga bëgg indi jikko yu baax yi, ñu ne sampal ñeenti poto moom it. Poto bu njëkk mooy as-sabru, muñ. Xam nga lu tax muñ gi? Jaaroon nga ci réer, da nga toppoon sa bakken, bànneex nga bakken la, mer ga bakken la, tooñ nga bakken la.
Kon foog nga indi patience, mooy muñ, ngir abstinence mën a am, nga bañ a delluwaat tëlale, nga indi nag patience. Ñaareel ba mooy ashajaatu, ku muñkat bu ne jàmbaar la, mooy ñaareelu poto bi, mooy le courage. Yàlla bëgg a tester sa njàmbaar, mu yebal la ku la war ta tooñ tooñ la. Waaw, bu la fekk nga toog mu sañ la ne tëll mbéj, balaa ngaa réactionné xalaatal loo def Yàlla mu yebal ko. Loo def Yàlla ba mu yebal ko. Yasalunaka maada yunfiqun qul al afwa. Yasalunaka maada yunfiqun qul al afwa. Waaw, xudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Jéggale, jëllale, baale mooy le pardon, mooy ñetteelu poto bi. Ñeenteelu poto bi nag mooy égalité, yemale ñëpp, ñu yem ci yow képp. Wasawi ahlal ghina.
وسوي أهل الغنى والفقر فيك ومن أتى يذم ومن قد كاد يطريك.
Maam Mansour moo ko waxoon Maam Abdou ne ko ñeent dinañu daje ci sa ëtt, ñeent. Ki ñëw yëkkati enveloppe bu dul jox la ko, ak ki dikk ñëw di la laaj, ak ki ñëw di la taggal say maam, ak ki ñëw it di la xas. Waaye ñeent ñëpp bu ñu dajee, ki jógee fa la ñëw bu ma xam ne kii moo la bëgg, kii moo la bañ, kii moo lay jox, kii moo lay laaj. Moo tax ñu ne màndargay jikko ju rafet mooy xamlul aza tarkul aza, gàddu loru mbindeef yi te doo lor kenn. Moo tax Maam Mansour wax na ne xamlul aza sha'nu rijaali fa chammiran fa fihi maali wa tanaawu xuyuuru. Xamlul aza, gàddu loru mbindeef yi te doo lor kenn, sha'nu rijaali, mbiru góor Yàlla yi la. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bopp ñeenti poto ya taxawee nag, moo tax nag tawaadu ñëw, muy toroxlu. Tawaadu door a ñëw. Toroxlu nag mooy bañ a jox sa bakken benn valeur. Foo toll dee koy doyalal. Kii boo ko joxee cër rek mu alal la. Kii xeex ak sa morom yomb na, ndax boo ko kurpañee mu daanu. Ki nga mënta xeexal mooy sa bakken. Ni ngay def ba xeex ak moom nag mooy xañ ko li mu gën a bëgg, te mooy bànneex.
فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بالنذير الشيب والهرم.
Tabaarakallahu.
Yaa ngi may fàttali gàmmu de ay waay.
Tabaarakallahu, waa gàmmu de léegi mu ñëw. Tabaarakallahu, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Pape, ñi ngi yemale kàddu yi foofu.